Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñëw nañ écurie Fass seet si coach su Socé pour waxtaan ak moom ci combat bi war a am dimanche, dox ci diggante Boy Niang ak ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye numéro 2. Yàgg naa andi mbër nag mu bëre ak Balla Gaye, mais mosul andi mbër mu bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang, su ma juumul. Waaye nag terewul xam na ko comme ni mu xamee Balla Gaye numéro 2, comme ni mu xamee yeneen mbër yi nekk ci làmb ji yëpp. Socé, dama lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi, waxtaanee làmb dimanche bi.
Waaw Lamine, maa ngi lay ziar boor waaye di la bëggee, di la jox sa wàcc, waaye di nuyu mbokk internet yëpp ak mbokk diaspora bi, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Di kontaan trop ci ñëw bi nga ñëw fii pour ñu waxtaanee lamb joo xam ne moo war am dimanche, di lamb ju rëy nag. Waaw, lamb joo xam ne moom lamb kii la quoi, lamb Sénégal, lamb loo xam ne daal kenn mënu koo canaliser fu mu lu dayam toll, parce que lamb ju rëy la, parce que gars yi nga ko doon xaar ay weer weer.
Lan moo tax nga ne làmb bu rëy la?
Lamb ju rëy la parce que xam nga ñaari mbër yoo xam ne dañ yàgg, daf mel dañoo xiifante ak nu ñuy waxee, ku nekk nu ngay waxee quoi, nu ma gisee ku ne nu ngay waxee, kon ku ne da nga yàqamti sa morom, moo tax ma ne la lamb ju.
Lan mooy waral loolu, combat am ñaari mbër yi xiifante?
Amaana xëy na su nit ñuy waxantee la si seen kaddu, ku nekk sa seen premier jàkkaarloo si seen kaddu lay dépendre rek. Si kaddu par des fois nit mooy dugal ndi nga dugal mbër si combat si say kaddu. Xëy na loolu dafa dal Boy Niang si combat bi nii. Bu ma gën a dugal Balla Gaye si combat, seen premier jàkkaarloo dafa ñëw xam rek ak xadar boo xamante ne xam nga bàyyi loo xel waa ji combat bi quoi. Boo xoolee waa ji yëpp boobu ba léegi dafa mel ni dafa nekk si combat bi.
Ah, moo tax Balla bëgg combat bi.
Si moo gën a waaw, parce que moo ko su gën a dugal quoi laa la bëgg a wax. Noonu laa ko mën a expliquer.
Loolu erreur la loolu.
Non, pas erreur sax, du erreur, c'est que non.
Jàppee ko erreur ci côté Boy Niang wala?
Non, du erreur, xëy na moom que erreur bi maanaam du erreur, erreur de communication la xëy na. Waaw, erreur de communication la rek. Erreur de communication boobu xëy na man si sama gis-gis laay waxee.
Moom lan la waroon a def, Boy Niang lan la waroon a def?
Dafa waroon nëbb waa ji boppam rek, wan nëbbatu, bañ a feeñal boppam, mais dafa ñëw feeñal boppam, war na waa ji xam nga si pare si côté yëpp. Waaye itam jóg, boo xoolee waa ji boobu ba léegi. Xam nga boo xoolee boobu ba léegi waa ji boo ko chaque signature contrat wala saa yoo gisanteeg moom rek da ngay gis ne mu ngi si combat bi carrément. Si côté mise, côté entraînement, si côté leneen ak leneen, si côté la lamb laaj yëpp. Mu ngi ci ah.
Physiquement yow, trois signatures yi ñu def yëpp, chaque signature yaa ngi gis changement ci côté Balla Gaye.
Waaw, ba bi passé rek, chaque premier bi ba deuxième ba troisième bi ba seen fekki yooyu ñu doon def yëpp. Boo xoolee chaque jour waa ji da lay wan ne mu ngi si entraînement yi, day gën a wane, day wane jëmm ji, day gën a wane mu ngi entraîné quoi, mais par rapport ak kay xale la. Kay mag la quoi, bokkuñu ñoom ñaar, bokk duñ bokk yaram. Boy Niang athlète la, mais ma Boy Niang tam athlète la.
Noo ko gisee moom Boy Niang?
Athlète la moom laa la moom dafa mos a nekk athlète, entraînement dafa mos a ne si moom quoi.
Ñu gis moom tamit depuis signature bi ñu defoon Sorano ba démb open press bi mu def, dañuy gis muy wàññiwaat, mu commencé di wàññi poids bi. Pour yow loolu lan moo koy def? Entraînement yu metti ah?
Waaw, ça dépend, xam nga entre combat, ça dépend si combat bu ne noo koy préparé. Xëy na mun nga am ñoo xam ne ñu lay entraîné boog laa la bëgg wax pour nga préparer sa combat. Ñii mën nañu ne sa poids bi wàññi ko, ki ngay bëral néeg nii, ku ne ak nu ngay combat bu ne noo koy waajalee. Xëy na ñoom wàññi poids boobu moo dal seen xel, moo tax ñu koy def. Mais pour man warul wàññi poids parce que wàññi poids indi na ko benn jafe-jafe si benn combat moo ko la dëgg de suma juumalee. Ah, kon war na xoolaat bi wàññi poids, ban façon poids nu muy wàññee poids am quoi, tamit dafay am solo.
Ni mu wàññee poids nii dafa ëpp wala yem na?
Bon, man gëj naa ko gis na man seen yu mujj ba open press bi sax ba léegi xoolagu ma ko, mais gis comme dama dégg seen ngeen ndax daa wàññi poids rek moo tax ma si wax, mais gisuma ko quoi carrément, sincèrement.
Mais Boy Niang dañu gis combat bu mu xaw a yokk, combat yi mu xaw a yokk waaye yëpp da ci am ay jafe-jafe.
Non.
Li mu bëgg def
xam nga mooy lu ma nit ki mun nga am masse bu pare mobile, am rapidité, am mobilité. Loolu lu ngay loolu ça dépend si nu ngay liggéey la, si liggéey loolu si liggéey lay dépendre. Nu ngay liggéey moom laa la mun nga liggéey, mais am na yoo xam ne boo ko bëggee liggéey, boo ñëwee làmb da ngay diis. Boo bëggee jël yenn poids yi te jéemoo bu jéemoo entraîné pour nga mobile, pour nga gaaw, wala jéemoo entraîné ay genre vivacité, yooyu da ngay am problème. Yooyu la, parce que combat bu ne da nga ko war a même boo jël masse am, masse bi da nga ko moom. Na nga moom sa bopp quoi. Bu mu la masse boobu bu mu la tere def lu nga bëgg a def. Mais am na masse yoo xam ne boo ko jël tamit da lay tere def lu nga bëgg a def, parce que da lay tey, dina la xañ sa bëre wala nga xaw a tey sa bopp. Yooyu tamit erreur la quoi. Parce que sa mënin tamit nag waroo ko bàyyi. Waaw, di xa def leneen. Da nga war chaque jour sa mënin da nga war a poids boo mënta jël rek da nga ko war a moom, dafa war a nekk sa yëf. Waaw, lu warul nekk loo xam ne da lay sonal si biir combat. Parce que fekkee ne mbër boo gis muy entre muy yor poids si biir combat sonn rek, parce que entraîné lu ko war ak poids boobu, entraîné entraînement bu war.
Ok, mais mën nga wàññi sa poids tere nga am doole.
Waaw, doole bu wér sax, wàññi sa poids wa nekk athlète, nekk waaw am doole, muscle, doole du masse. Masse baax na trop, man waxuma masse baaxul. Mais doole dañ koy liggéey mu toog si yàq. Loolu entraînement yi métti la laaj. Yu métti, waaw. Boo yërëmee sa yaram rek Mun nga bañ a yegg foofu. Te def naa ne booy bi moom gis naa ne bon yaram bi car macha Allah.
Wax nga ko sànq nga ne moom moo gën a moom mooy xale te mooy mag. Xale ak mag bu ñuy bëree, lan moo war mag?
Waaw, xale mag bu ñu bëree moom, xëy na mag day taxaw di déglu rek, mais amaan ak yi magam tamit am na mag yoo xam ne duñ déglu xale. Sax xam nga combat mooy lu ma la rek, mbër bu ne ak nu ngay bëree, parce que loolu waxu olof la rek, ay ko mag mooy xaar xale, mais am na mag yoo xam ne duñu xaar xale. Mosoo am na mag yoo xam ne fii abul sifle ñu ngi si kaw xale yi chaque jour. Ça dépend nag si combat bu mu nu muy déroulé ak noo koy bëggee ak noo koy waajalee.
Mais yaakaaroo différence d'âge am ci combat?
Waaw, différence d'âge loolu garaawul, bu fekkee la moom donc mbër moom da nga ko mu ngi bëre moom ay Waaw na moo, mais différence d'âge bi matul 10 ans.
Si différence d'âge kay am na solo. Waaw, ok, kon même génération lañ.
Ma xam nga loo xam ne ni ko xam ne ma nga ko 10 ans moom tamit mu nga mag la quoi, d'accord, mais tamit.
Moo mag quoi.
Waaw, mën ngeen war ngeen mën a laale.
War nañ mën a laal.
Waaw.
Ni kon ñoom ñaar mënuñu jaayante doole pour yow?
Non, yaa xëy na sama doole moom mënoo ko jugé si nit, da nga ko jàppante amul wala day bu mu nga xeeb ni ki fekk moo ëpp doole ko. Waaw, koo xam ne moom nga gën a gis ne moo am doole, parce que bu ba defaa da nga koy gis yenn combat yi, ay gis ko am masse, kii ñëw ëpp kii fuuf ay laf, te bu arbitre privé bu ñu jàppante kee bu jàppee kee du mën a rëcc te muy ëpp masse, xam nga yooyu leneen la. Non, doole leneen la quoi.
Doole leneen la.